Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi al muxarabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla moo ko yónni mu nekk yërmaane ñeel jullit, ñeel mbindeef yëpp, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte nag tey jii teew ci kanam Sëriñ Abdou Salaam Jenn moom Sëriñ Issa Jenn ak soxna Muslimatu moom Cheikhul Khadim, fas yéene seq ak moom ak jataay ci xasiide yi ñuy wax asubhiyaat. Ci lañ fas yéene ànd ak moom, indi nañu ci ay leeral ak lépp lu jàppale. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa kon dañuy yemale foofu sunuy kàddu rek, bu ko defee man ko jox kàddu gi mu nuyoo, ñu ànd ak moom bi isnillah ci laaj yi ñu ko war a laaj mu jëm ci xasaayid yi nga xam ne mu ñu tuddee xasaayidu subhiya. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di nuyu sëñ Abdou Salaam, di ko ziar bu baax a baax. Kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci fas yéene rek li nga xam ne nii sëñ Bachir mi ngi koy sàkku ci bureau xasida, luñ ci mën a jottali rek ñu jottali ci ba njariñ li ci sëñ bi yéene woon ñu mën cee bokk jariñu ci ñun ñëpp. Kon sëñ Bachir.
Waa kay, kon xam naa sunu laaj bu njëkk rek, xasaa'idu subhiya lañ bëggoon a xam lan mooy cosaanam.
Waaw, xasaayit yi day cosaan li moom mooy ay xasida la yoo xam ni sëriñ bi moo ko tànnoon, joxoon ci ndigal waa kër ga ñu daan ko jàng ci juróom-ñaari fan yi, muy dibéer ba gaaw, bis bu ne mu am yum leen ci tànnal ñu di ko jàng ca bis ba. Am na ab dog boo xam ne bii moom itam ñeenti dog yi xasida la yuy dugg ci biir bis yi. Suñ eggee ci leeral bi danañ ko leeral, waaye ci tàmbali daal jëmmi li waral kii bi daal mooy sëriñ bi moo tànnoon ci xasida yi ab lim boo xam ne bii juróom-ñaari fan la, maanaam dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaaw. Bis bu ne mu ne bu ñëwee de leen ci jàng xasida sàngam ak xasida sàngam ak xasida sàngam, moo ko tànnal boppam, sësalee ko noonu. Bu ñu eggee ci leeral bi danañ ko leeral. Loolu mooy cosaan bi. Ca la ko waa kër gi tàmbalee di jàng, muy ñi ñuy wax waa barsàq. Waaw, muy njabootu sëñ bi bu jigéen bi, muy ummahatul muridin. Loolu daal moo doonoon ci saan sëñ bi ci boppam moo leen ci joxoon ndigal, ñoom ñu daa ko jàng, mu nosal leen ko de.
Waa kay, kon xam naa ñaareelu laaj bi rek, ndax sëriñ bi moo ko toftale ni mu mel nii?
Waaw, moo ko toftale. Toftale gi moom ni xasida yi sësaloo, moo leen ko toftale ni leen ñu di ko jànge noonu. Daana leen déglu it nag léeg-léeg. Te daan ñëw ba tolloog ñoom fi ñu toll ci kër jigéen ñi, day ñëw ba tolloog ñoom ci seng bi di leen déglu. Ni xasida yi sësaloo moom moo ko sësaleel boppam noonu, jox leen ci ndigal ñu di ko jàng. Wax nañu ne daana leen déglu. Am na ay soppat yu nekk ci biir, ay bayit yu ñuy baamu ak bayit yoo xam ne nii lam bindoon daf ko soppataat. Toxale naa ci ñoom ku mel ni soxna Aminta Jobbe, ndax jamono yi ñu toppatoo liggéey bi booba moo nekk njiital waa kër ga. Am na ci yu ma toxale ci soxna Fat Ñaan, maam Fat Ñaan, am na ci yoo xam ne ni ci maa Aminta Madu Marema ci laa ko toxale bi. Ñu wax ne dañuy jàng ba mu yàgg di fëgg seng bi, ñu taxaw mu ne bu leen waxati nangam, dee leen wax nangam. Soppat yi loolu moo ci waral, loolu moo waral ba ci bi ma koy bind niñ ma ko joxe woon rek ma soppate ko noonu. Am na ci yoo xam ne ni dañ koy baamtu, am na ci bayit yu ñuy baamu ñetti yoon.
Ci biir xasida yi buñ ci eggee ci leeral bi dinañ ko leeral. Loolaat moo ko daan digle, daana leen déglu. Lu ci bari ci njàng meet moo ko daan jiite, ndax moo bu fëggee buñ taxawee mu ni de leen wax nangam, bu leen waxati nangam. Am na ci soppat yoo xam ne noonu la demee, noonu laa ko toxale, bàyyee ko noonu ci ni ma ko toxale.
Xam naa ñu bëggoon a xam tamit kan moo daan jiite kuréel ba.
Waaw, ci jamono yi may ci yëg dara de, ñu tàmbali di ci yëngutu, soxna Musli di ci yëngutu. Jamono yooyu booba soxna Aminta Jobbe moo jiite kuréel ba. Ku ñuy wax soxna Marème Mbàkke moo ko jiite woon. Bi mu wàccee liggéey la soxna Aminta yore ko. Ginnaaw bi soxna Aminta wàccee liggéey, soxna Seynabu Mbàkke moo nekkoon seen jiit. Loolu foofu, loolu moom loolu laa ci xam.
Waa kay, kon dañ ko daan jàngum yëkkati.
Waaw, dañ ko daan jàng njàngum yëkkati, waaye nag ñoom dong nga fay nekk. Kenn daawu leen rax, kenn daawu leen rek, ca kër jigéen ñi la. Te ñoom dong nga fay nekk. Ñoom ñoo gone yu ndaw yi ñu leen jox ñu di leen yar. Waaye góor daawul dégg seen kàddu.
Macha Allah, loolu leeral bu am solo la. Xam naa daa mel ne sax laaj bi jotoon daa mel ne xaw nga ko waxaale, ndax dañ doon laaj ndax sëriñ bi daana teewe njàng ma.
Waaw, loolu mooy li ma ci waxoon léegi rek, daana leen déglu, day tolloog ñoom ci seng ci fa mu nekk. Am na benn nettali bu ma ci kii sax, muy soxna Seynabu, ginnaaw bu soxna Aminta wàccee liggéey ba mu nekk kii, am na bis ma ci waxtaan ak moom bu muy wax ni am na bis boo xam ne bii biñ jàngee bay kii, am na ñu dégg ñuy wax fa sëriñ bi. Xàmmi ne ci baatu Seex Isaa, keneen ka ca des moom xàmmeewul baatam. Waaye mu dégg ñu naan ko Mbàkke, li yonent yi daan def di doxloo garab yeeg waxloo doj yi de, moog lii ngay defa yam di ku leen mën a tàggat ba ñuy def lii, mën a di yéem liggéey bi. Waaye jamono yooyu neen dañoo kii ba noppi bay dem, ñoom gisuñu leen di. Xam naa dañoo ñëw rek fekk sëñ bi di kii wax ak ñoom ak ci lañ jege nit loola, te xamoon nañ nit ñi maanaam fa mu nekk ñoom lay déglu.
Ndax waa barsàq yi daanañ jàng subhi bi lu dul kuréel, njàngum durus maanaam?
Waaw, daana ni ko jàng, ndax biñ demee ba bokkatuñ fi ñu nekk, ñenn ñi wàcc liggéey, ñi ci des ñii nekk Touba, ñii nekk Njaaréem, ñee nekk feneen, mënatuñoo daje di ko kuréel. Dañoo mujj di ko jàng rek, ndax téere bi amuloon booba. Téere liste bi leen sëñ bi jox, maanaam ni ko sëñ bi sësalee, xasida sàngam, xasida sàngam, xasida sàngam, les loola lañ yor, ñoom xam ko. Wut bind lu xasida yor ko di ko jàng, waaye nekkutoon ab téere bu booloo nii. Léegi bi loola amee, bi xibaar bi egsee ci soxna Musli, moom moo dem di ca wax ak ñoom bañ jox ko ci yooyu. Ci la ne moom daa bëgg fexe ba dajale ko, ñu móol ko, mu fexe ba fu ay taalibe murit nekk rek mu yóbbu ko fa, ndax li ci sëriñ bi wax dinañ ci egsi ci kii buñ ci egsee mu leeral. Loola moo waraloon soxna Musli xalaatoon loola ni moom dana fexe ba dajale ko muul ko, waaye nekkutoon ab téere. Ñoom ñi ko daa jàng dañ daan yor xasida yi noonu rek, xasida gu ñuy jàng ko ne fekk ñu am ko. Ku ci demee ni soxna Aminta Modou Marema, moom yu ci bari da ko daa tari, ndax bi ma daan topp ci moom, bu ma ñëwee damay yor xasida gi di wax noonu rek, bu ma egsee ci aw woy wuñ jël wala dara, dama naan taxawal, su ma taxawee mu tari woy wi, mu bind ko ak biig. Waaye moom yu ci bari daawul yor ab téere sax, moom daa mel ni daa mokkaloon xasida yi yëpp, ndax yu ci bari buñ ko daan kii du yor dara. Bu ma ca masaan dem di ci def ay gëstu yooyu, daawul yor xasida, daawul yor dara.
Xam naa ñu ngi doon laaj ba xam tamit ba xam sëñ bi kañ leen ko digal, ci mujjug njaareem la wala ci njëlbeen gi wala ci digg bi?
Foofu nag moom awma fi xam-xam. Damaa jekki-jekki rek soxna Musli wax ma ne ma nga dajale liñ ci jot bind. Nga bind ci wakaana àqan bi moom man maa ko bind. Maa ko bind, waaye mbindum xasida rek laa ko defoon. Ci carnet laa ko bind, mbindum ay daayu xonq ak yooyaa ci nekk. Biñ kii nag lañ xam ne mbind yi ñuy móol day war a nekk daa ju ñuul. La ma ca jotoon a bind moom sëñ Amsatu Jaxate ko topp sax. Moo tax ba soppat yu bari yi ci nekk Ay riwaayaat yu bari daf ci am. Ba am ñu wax ni alif gi mu indi mu nekk ñetti bayit, te mu nekk genn alif. Am na ñu wax ni maanaam dañuy wax way wi soppi bi ñetti yoon, ni mu'minan musliman muhsinan. Waaye man dama ko bind noonu, te li tax ma bàyyee ko noonu, Sëñ Amsatu Jaxate ci boppam moo topp li ma doon bind man, moo ko topp. Te comme Wakaana Àqan fekk na ma jot ab nettali ci ni bi ko sëriñ bi taalifee, Sëñ Amsatu Jaxate moom la woo. Mu ñëw mu wax ne ko am na lu ci xew ci kanam, yow laa ci def seere. Ci ñu fi ñëw. Bi Sëñ Amsatu demee fi sëriñ bi tegoon xasida gi, wax nañu ni mbind mi sax wowul bu baax. La am naar yu fa dikk wax ko ne ko dañoo gént ñuy wax ni boo arafi Wakaana Àqan alaynaa nasrul mu'minin, soo ci defee ab kii, buñ ci ñaanee bekkoor bi ci gànnaar dina saafara. Bi naar yi waxee ba àggal, wax sëriñ bi seenu yoon ba àggal, sëriñ bi jóg dugg ci biir, génn xasida gi jox leen. Biñ ko koy wax fekk na taalif na ko ba woon ko Sëñ Amsatu. Comme Sëñ Amsatu moo jëkk jëkk gis xasida gi, su ma ko ko joxee mu di ko topp, lu mu ca gis dindiwu ko, aw ma fitu di ko dindi. Maanaam lépp noonu laa ko bàyyi noonu. Masaratan yaa man kafaani salama bi ci la bokk. Maxfiratan la woon. Maali suwaal ko la yëkku fu salama. Moo nekkoon ci day bi ma ko doon sottee. Sëñ Bousso imaam moo ko bind. Maali siwaal ko la yekku fu wala ma moo ci nekk. Waaye soxna Muslim moom wax ne ma masaratan la. Moom soxna Aminta ñoom ñoo ko wax ne ko sëñ bi leen wax ne ñuy wax masaratan yaa man ko fay. Masaratan ji moom laa ca bàyyi. Sëñ Amsatu gis na ko te masaratan ji waxu ci dara. Ndax bi ma koy toppal, soxna Muslim ngi toog di wax ci soppat yooyu ak yooyu. Waaye Sëñ Amsatu waxu ci dara, dafa bàyyi noona la ma bindoon. Loolu moo waral ba bi ma koy bind fii, ma indee ko noonu. Comme moom moo jëkk jëkk gis xasida gi ginnaaw bi ko sëriñ bi sottee. Wax nañu bi mu ko koy woon boobu mbind bi fendeegul sax. Kooku bu gisee loola bàyyi ko ca. Moo tax ba di am xalaatu kii ak yooyu ba naan lii xëy na nangam la ak yooyu, du ma ci fekkante. Niñ ma ko joxe woon rek noonu laa ko bàyyee. Am na yeneen soppat yu ci ne ci cat la. Buñ ci eggee daañu ko leeral.
Incha Allah. Waa kay, xam naa kon laaj bi ñuy indiwaat rek mooy kon ban at la mool bu njëkk bi li la soxna Musi doon radiyallahu anha doon defloo ci mool bi, ban yan jamono la war a toll?
Yooyu jamono nag moom ginnaaw soxna Musli.
Waaw.
Waaw, ginnaaw fekk kii wu ci dara. Ndax bi may toll ci di kii mbind mi sax lu ci bari, hôpital la ko fekk. Ginnaaw bi mu daan xam noppi ba kii la wàcc liggéey. Bi may dem Njaareem di ko toppaat ci soxna yeeg yooyu moom, fekk na ko mu wàcc liggéey bi. Moom donc jamono yi ma ko bindee ba mu nekk ab kii, ndax dafa daan àbbu ay xasida, liste bi la yor rek moom di àbbu. Bu àbbee xasida bind lu fee ba dajale ko ba lim bi daje, mu wut ay bindkatam. Bokk na ci bindkat yi mu ko doon bindloo, sëñ Sam Cissé mi nekkoon kër sëñ Sohaybu, ak sëñ Modou Xayri Jaxate am na ci loo xam ne moo ko bind. Sëñ Muntaxa Jaxate, sëñ Amsatu am na ci loo xam ne moom la soxna Musul jox day mu bind ko. Ku ñuy wax Baye Baara Jóob itam, maam la ci man, ci mbokkum sëñ Murtala la, mbokkum Seex Fatakku. Baye Baara Jóob moomu am na ci loo xam ne moo ko bind. Yooyu mbind yooyu nag laa dajale man, bindaat ko lépp nag ba mu nekk benn liste. Li ma ci jëkk a bind sax, bi ma demee di ko topp boobu fekk na soxna Musli, bu fekkee wàccul liggéey it ma nga hôpital boobu, ndax nekku fi, nekkul ci kër gi booba. Bi ma ko yóbboo ci soxna Aminta bañ di ko topp, ci la ma waxee ne ma liste bi de nii ngeen ko indee de bokkut ak nañ ko daan jànge. Loola xaw maa jaaxal lool, ndax man booba bind naa ci lu bari ba noppi. Ndax booba ñun dañoo jàppoon ne Wakaana Àqan moo jiitu ci téere bi di, ndax moom laa jëkk a bind. Bi ma ko nee Wakaana Àqan moom la ñuy jàng dibéer, mu ne ma bu dajeeg bisu dibéer bi moom la ñuy jàng. Loolu xaw maa jaaxal. Bi ma waxtaanee ak moom ba waxtaan wi sori nag, ci la ma leeral nag dema maanaam nii ñu soxna Musli bind liste bi, xasida yëpp ñëw na ci, waaye ni mu toftaloo bokkut ak ni ñu ko sëriñ bi toftalee loolu. Mu soog a tàmbali nag foofu di mu di ma teqantalal ba mu ne ma Wakaana Àqan du Wakaana Àqanu kese bi. Dafa am ñaari xasida yu mu àndal, muy auzu billaahi mina seytaani rajiim ak bismillaahi rahmaani rahiim.
Ilaa siwa ak badaatu. Yetti xasida yooyu moo tudd Wakaana Àqan. Suñ ne tey Wakaana Àqan la ñuy jàng, lañ ci jublu mooy yetti xasida yooyu. Wakaana Àqan boobu nag mu ne ma bu dajeeg dibéer di danañ ko jàng, waaye bu dajewul ak dibéer la dajeeg dibéer la ñuy jàng. Ci laa taxawee nag di ko laaj ba mu teqantalal ma ne ma ñeenti groupe bi xasida la yoo xam ne dañuy wëndeelu ci bis yi. Wakaana Àqan ak yaari xasida yi mu àndal, ak malaktu ak ñetti xasida yi mu àndal. Yett yi yetti xasida la, ñoo ko tudde yett yi, ñoom jigéen ñi, waajur yi. Yett yett yi, yetti yett juróom-ñeent lay nekk. Li tax ñu tudde ko yetti yett yi, day alif ak laam ak miim. Alif gi ñetti xasida yoo xam ne nii alif la tàmbalee. Ahyaytu ak ñaar yi mu àndal. Laam gi nekk ñetti xasida moom itam, lil Mustafa nawaytu lillaahi xuttu ma tax ak yooyu. Miim gi nekk ñetti xasida. Arafu ci nekk dafa nekk ñetti xasida, muy juróom-ñeenti xasida. Ci biir loolu ci wax na ma ci keroog ne ma xasida yi sëñ bi waxoon na leen ne leen xasida yi kat ku ko jàng aw yoon taxaw na taxawaayu wàcce ab kaamil. Muy alif laam miim ji. Ñoom léeg-léeg alif laam miim la leen di wax, la ñuy wax. Bu leen neexee ñu ne tey yett yett yi la ñuy jàng tey. Bu leen neexee ñu ne alif laam miim la ñuy jàng tey. Moo tax fi ma ko bind dama cey def alif laam miim, defaat fee yett yett yi. Waaw, loolu la ci neex wax de. Ñu ne sëñ bi waxoon na leen ni ku ko jàng wàcc wa taxaw na taxawaayu wàcc ab kaamil. Ab xatmu.
Kon xam naa yan soññee la ci daan soññee moom sëriñ bi ci Xasida yi?
Waaw. Soññee yi moom lañ andi ci taqdim bi. Am na téere buñ ci def. Maa ak sëñ Moustapha Lo. Sëñ Moustapha moo ko tàmbali. Lam ci jot bind arab la. Bi mu noppee ma tekki ko ci wolof. Leeral nag xew-xew ba. La indi soññee bi mooy xam naa ci ni leen ko sëriñ bi doon jàngaloo, ndax loo xam ne nii nekkul téere bu ñuy tiim ay yooyu dajale rek la, ak itam am mbooloo moo xam ne ni dañuy bëgg waxtu wu ne ñu yembandoo kii. Xam naa jafe-jafe ci xaw a am booba, mu di leen ci soññ ne na ngeen xasida yi ma leen di jàngaloo kat, na ngeen ci su ngeen xamoon li ci kii da ngeen ko fonk, ndax li tax ma di leen ko jàngaloo bari na ku nekk ci këram firi ay daraam, nekk ci jàmmam, te soo ko noonu loola tax a am jàmm du la mën ni lenn la, du xam sababu su la ko tax a am jàmm. Te la ko tax a am jàmm mooy dafa jege fi ñuy jàng sama xasida yi, daa jege fu ñu koy jàng. Loolaa tax jàmm ja kii fi ba loolaa ko may jàmm. Te boo ko laajoon ne ko loola tax a am jàmm, du xam, du ko xam. Te jege gi fañ koy jàng rek moo ko waral. Bi ñu waxee soxna Aminta, ñoom waxee loolu soxna Muslim nag, ci la soxna Muslim ne moom dana fexe ba dajale ko ba mu nekk ab téere, mu fexe ba fu ay taalibe yi murit nekk rek mu dem fa ñu di ko jàng ndax jàmm am foofa de. Loolu moo sababu kii bi. Soññee gi moom lay sababu sëñ bi soññee moom xaw ma ko. Waaye la ma ca jort mooy sooy def dara te doxin wa maasiwut wala mu diib moom dana indi soññee. Loolu moom sama njort ba pare, waaye la tax mu doon ci soññee bay wax loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ko moom, moo ko xam.
Macha Allah, jërëjëf. Kon xam naa day mel ni li nga doon nettali sànq ci xisab Wakaan Xaq.
Ci biir loolu am na benn seetlu moo ci def. Bi ma ko seetloo sax yàggut. Jàng naa kii bu lu yàgg ay at te seetluwuma ci loolu. Loolu sëriñ bi wax ci tàmbali bi. Am na boo demee ci bisu talaata bi. Xot yaa xafiz ci tarjumaan ji. Sëñ bi wax na fa loola. Ci kero bi muy topp téere bi. Ndax damay soxna Aminta day toog nii rek ma tiim li ma bind man di wax. Yenn yi dana ñeneen dina fa ne, yenn yi moom rek moo fay ne. Ndax bu may ñëw bu dajantewut ak ñu yemb moom ña ma fa fekk rek laay kii. Bi may egsee ci xasida gi muy xasbunallahu wa ni'mal wakiil, di ma daal di wax bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam, xasbunallahu wa ni'mal wakiil, xamidtu man yaxsimuni min ad-darar. Mu ne ma taxawal, mu taxaw, mu ne ma wooy woowu de waxoon nañu ni bu leen waxati amitu man yaxsimuni min ad-darar, de leen wax xamdan li man yaxsimuni min ad-darar.
Ne ma wax na ni xasida gi kat keroog bi ma ko taalifee ci suba sa laa gonte Mbàkke Bari dem ci liggéey bi, dem ci tukki bi. Nee na bis booboot ci la leen joxe ndigalal ñu di ko jàng ci bisu màggal. Moom xasida gi hasbunallaahu wa ni'mal wakiil. Defe naa am na màggal gu ma ci defaree woon lu bari, def ko ci wenn kayit. Bind naa ci suuf sax leeral ci, leeral ko. Loolu ci talaata moo tax ma di ko ci indi. Fii itam bi ma tomb bi ma waxee ba agsi ci asalu rabbi bi jaahi najaa lakal waraa yaa rabbi abli isma laka jaaltu yaa xafidu nafsi. Bi way woowu daane ma ne habli ma uhibbu. Ñu ne soxna Aminta Modou ma ne ma taxawal. Ma taxaw, mu ne ma foofu de am na woy woo fi jël. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma ajaabani samiu ama la sasi bi ma maxa anni ama jay sasi. Ma jël bi bind ko. Bi ma bindoon man boobu woy woowu nekk ci woon. Ginnaaw bi ma koy sot bindaat na laa ko ci def te waaye ba ma bindoon doon ko topp moom dama ko faa bokk. Loolu ci xew-xew yi ma takk ci talaata la. Léegi bi xasida gi jeexee, gi ci topp, xasida gi jàng naa ko lu yàgg yàgg, seetluwuma ci lii. Li leen sëñ bi waxoon.
Waaw.
Dafa am fu mu ko ci waxe fii. Dafa def fi ni bismillahi arrahmani irrahim. Yaa rahmaanu yaa xafiidu yaa muyassir al asir yaa malika al mulki allahuma salli wa sallim wa barik ala man ansalta alayhi alkitaba alladi fihi xasbuna allahu wa ni'mal wakil wa taqabbal shukri hada bi qadri azamati datika waj'al kulla mawdiin fihi alqasidatu allati axadtuha min hadihi alxuruf mawdia amnin wa bushaaratin. Amin ya rabbal alamin. Yaa man azhara aljamil wa satara alqabix. Yaa man karramani bi kulli ma li tubix. Li seetlu jàng naa xasida lu yàgg, seetlu mu la mu waxoon soxna yi foofu moom la wax fii. Naan naa la nga def bépp barab boo xam ne bii xasidaa ngi fi, nga def ko muy mawdia amnin wa bushaaratin. Kii boo demee ci kii bi itam fële, sultaanoon ji itam dañ ko jëloon. Maak soxna Muslim bi may topp ba egsi ci la ma soxna Aminta ne ma am na lu des foofu. Xaaj bi jëkk ci talaata bi am na lu des foofu. Ma wax ko mu tari bayit mu bind ko ak sultaanoon la ko tënk. Saaltu man saama li wajhil karim yaxlima tarki safa la yarim. Lam yad'uni iblis bil bayaani ila jinaanillahi dil ayaati. Taradahu lbaaqi li gayri wansaraf wa bi taqaddumi wa ismati i'taraf. Ayyasa iblis taifa alkaydi allahu minni haaribun nafahu bil jalaali wal ikraami bi gayri naxyi. Yooyu soxna Aminta moo ko ci ne ma ci talaata, xaaj bi jëkk ci talaata.
Kon day mel ne xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil gi mu wayoon bi muy waaj a dem ci géej gi ca Mbàkke Baari moo tàmbaloon xamitu, waaye dañ koo soppi def ko xamdan liman yaxsibu nii.
Jàng nañ lu yàgg sax di wax amit.
Waaw, waaw.
Benn bis la dañu ne dafa fëgg seng bi ñu taxaw, mu ne bu leen waxati amit, di leen wax xamdan liman yaxsimuni min ad-darar.
Day mel ne tamit xasida gi ñu ko tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil bi mu indee laamu ñaareel gi ci allahu, daa mel ne alif ak maxfi googu la indi wutoon, moom lañ indiwaat nag ci ajaaba ni samihu.
Waaw, ndax wax naa ko sëñ Fallou keroog sax ne ko gis naa fu muy waxe ba naa aliful maxfi.
Waaw.
Ci Jaalibatul Maraaxib. Moo tax bi ma soxna Aminta Diop waxee taree way wi, ma ni xëy na kon day aliful maxfi muy faral di wax rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimi. Kon noo ngi siyaare sëriñ bi, di ko ndokkeel bu baax a baax nag ci liggéey bu rëy bi mu def, muy fexe ba liggéey bii sëriñ bi santoon waa këram ñi, mu fexe ba sàmm ko ba tey jii mu yaxal ko bañ koy jariñoo. Liggéey bu am solo la, maa ngi ko koy wax, ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax. Itte jooju sax moo waraloon ñu jóg ànd ak sëriñ Basiru mi ngir ittewoo gum ittewoo moom xam-xam ak cosaan yi, ñu fexe ba loolu tasaaroo. Mel na ni man nag laaj yi ma bëggoon a laaj daanaka da ko cee far dugalaale ci biir waxtaan wi, ndax leer na moom, leer na ci man, te yaakaar naa ne it képp ku doon teewlu lii dana leer ci yow. Waaye rek Xanaa gën koo bàyyi xel, gën koo bàyyi xel, ndax mel na ni sonn na ci lool ni mu ma ko waxee ci njëlbeen ga da ci daan sonn ci móol bi sax, booba mool yombut. Am na ay nett yoo xam ne xëy na dana ci ñëw ci njëlbeen gi nu mu ci sonne woon lool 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 sax lool, ak nu mu jafee dajale. Dafa mel ni keroog ñi ñuy waxtaan sax moom ma ko wax naa dafa mel lu baax moom, lu baax dëgg moo jafee taxawal. Loolu feeñ na ci xasida yi. Kon man laaj bi ma doon laaj duggaale na ci yi ma bindoon ci kayit bi, daa duggaale ci leeral bi, dafa duggaale ci leeral bi. Xam naa Sëñ Basiru boo amee yoo ci laajaale wala Sëñ Moustapha. Waa mooy soppar yi ci am léeg-léeg rek la doon wax naa buñ ci mënee waa soppar yi ci am.
Xam naa ñu tënk ko rek.
Waaw.
Am na ci yooyu waxoon naa ko ci Wakaana Àqan bi.
Waaw.
Ndax soppat yi day bari léeg-léeg keneen di jàng ku dul ñoom, sëriñ bi soppatal ko wala mu baamtuloo keneen leneen wala loolu moo tax ba tënku ñu ci ne yii rek la. Li ma ci def daal mooy li ma ci jot a jot moom niñ ma ko waxee ñoom, dama ko toxal nañ ma ko waxee rek teg ci bàyyi. Amaa nag leneen lu bokkut ak loola. Loola mën naa am muy beneen xew-xew bu xewee feneen ci ñeneen bi, waaye ñoom li kii ci ñoom rek daal laa andi nii. Ci yiñ ciy leeral rek mooy soppat yi. Wakaana Àqan moom wax naa leen ni leen moom lañ jàppoon ni moo jiitu ci kii bi. Ba moom laa jëkkoon a sotti, waaye daa am yaari xasida yu mu àndal yoo xam ne dañuy wëndeelu ci ayu bis gi. Li ci xaw a nekk jafe-jafe sax mooy yii wëndeelu, yi ñuy dugg day juróom-ñaar ba noppi yii dugg nekk ñeent. Waaye ci niñ koy tënk rek, soo tàmbalee ci bi jëkk, teg ca ba ca tege, teg ca ba ca tege, teg ca ba ca mujj, bu bis ñëwaatee da ngay jëlewaat ba jëkk, sësalewaat ko noonu rek mu toftaloo di dem. Am na tënk buñ ci def sax ci catal xasida gi ba bind ko mu def lu mel ni calendrier. Dinaa koy moolaale di ko ci boole ngir mu xaw a dimbaliwaale ki koy jàng, ngir boo demee ba mu jaxasoo, soo xoolee calendrier bi mën a xam ne dem. Ci leeralaale boo dajee dibéer boo jàngee Wakana Àqan, bu dibéer ji del siwaatee alif laam miim ngay jàng, bu del siwaatee yett yett yi, bu del siwaatee malaktu, bu dibéer del siwaatee Wakaana Àqan. Loolu moom léegi mi ngi tàmbalee ci xasida gi. Am na nettali, am na ay soppat yu ci nekk ay kii, waaye dama xamul lu ci jëkk ba ma bind lenn rek bàyyi la ca des. Dinaay def sax léeg-léeg bu ma koy jàng indi lépp. Daf cee am bayit woo xam ni lam yanhuni madada man laa yaxluful miaada xawafa minni kulla xitlin aada. Am na boo xam ne bii maxu lladi li umri yu tayibu in qaada li minhu xalaalun tayibu la fa def. Am na day bu yor loolu. Waaye man bii ma jëkkoon a bind rek dama ko bàyyi noonu rek. Comme ñee topp nañ ko ba bayit yooyaat kiiwaa nañ ko fii itam. Xakama ni bi ismatin min xajali man saana ni anil ada wal wajali. Am na day bu def lam yanxuni maa yoru sur tidaada waxaadali maa yoru sul widaada. Am na day bu ko def. Xasida yi soxna Aminte wax na ma ne ma sëñ bi nee na leen 28 yooyu day lu boroom xam-xam rëy rëy boo ko ko waxut du ko xam. Te lu gone tuut tuut boo ko ko laajee mu xam ko.
Allahu akbar.
Waaw, looloo ci nettali lu ci kii rek dama koy génne ngir ñu mën koo jëlee. Soxna Aminte wax na ma loolu keroog ne ma sëñ bi wax na ne 28 yi lu nit looy xam-xam boo ko ko waxut du ko xam. Lu gone lu mag rëy kii boo ko ko waxul du ko xam, lu gone tuuti tuuti soo ko ko laajee mu xam ko. Doon rek nag la ma waxe loola. Foofu laa ci yem. Yeneen yi ci des ay gëstu yu ma ci def wala kii.
Wuute yooyu ngay wax, yi nga indi ci nusxa bii nii moo méngoo ak yi soxna yi daan jàng.
Waaw, ñoom xam nga nekkutoon ab day. Yooyaat dañuy yor ab day boo xam ne bi loola da cay nekk.
Waaw.
Day bi bu fekkee biñ ko bind fekk na sëñ bi soppeeku ko. Lañ ca bind cay ne am na ci yoo xam ne nii dañ ko wàcc ci day ba noona di wax la leen sëriñ bi wax. Lu mel ni fali si waaye maa la kullu si duhur bi sëñ Abdou Lahad moom mool moom maa laa ca ne. Ba ma jëkkoon a bindit maa laa ca nekk. Waaye farra la wax. Egsee guñ ci sax ci altine la, waaye ma dugal ko foofu rek, buñ ci egsee jël ko.
Ndax damay ragal jataay bi gudd lool. Ndax xasida yi dafa bari te li muy laaj du kii. Léegi bi ma koy topp bi mu ci kii la laa ci wax ak sëñ Moustapha Lo, mu ne ma ah mbirum sëñ bi de daa neexut a kii, waaye ragal naa ne boo moytuwul farra ji mooy mujj, ndax mbirum sëñ Touba day dox te maala farra moo gën a metti ak dem ci maala, daw na moo gën a metti ak dem ci jàng na. Waaw, waaye nag demal laaj ko ba xam daal moo gën a wóor, ndax xawma lu ci borom jublu. Bi ma ñëwee njaareem di ko toppatoo, fekk na soxna Aminta wàcc liggéey, maam Fat ñaan laa fa fekk. Bi ma ko waxee la ni ma maala de moo nekk ci téere yi ñu yor yëpp, waaye dañuy jàng benn bis ba mu yàgg rek mu fëgg seng bi ñu taxaw, mu ne bu leen waxati maala, de leen wax farra. Xam nga loolu soppat boobu, loolu moo tax bi ma bind man farra laa ci def.
Te boo xoolee
xadamtu bi niyatal kufuuri fil
ma ne maala ak farra ñoo tolloo was no. Waaw tey.
Waaw, ci dibéer lañ nekk. Madda liyal muxtaaru maa li madda min busharin bila alam famtadda. Léegi lii dañuy wax ne dibéer, ñoom buñ bisu dibéer bi mooy lii, lii mooy bisu dibéer bi. Boo gisee ma def ci yii ngir ay xaajale rek laa ci jublu, xaatim yi mi ci def ak kii yeeg yooyu ngir ma mën a xaajale kii bi. Léegi dibéer ji bi ñu egsee fii la ma soxna Aminta wax ne ma bis bu ci ne ñaari xaaj la, ndax daanañ am na jamono yooyu daanañ jàng ñaari yoon de, ginnaaw timis ak ginnaaw gee. Suñ jàngee ba agsi ci xaaj bu njëkk bi taxaw, buñ ñëwaatee dugal ci xasida yi ñu ciy dugal àggale ko. Fii dañ fiy dugal ab groupe xasida, ñu yor su buye bi xam nañ loolu, jarul ma ci guddal di. Bi mu egsee fii la ne ma xaaj bu njëkk ci, moo tax ma def ko ci wolof, xaaj bi njëkk ci dibéer fii la yem, xaaj bi mujj ci dibéer fii la dale. Bi xubbi rabbi wa xubbi ahmada dafa def haraba kullu man qalaani mukbada bi xubbi rabbi wa xubbi ahmada. Da leen wax moom ne leen nañ koy baamu ñaari yoon, yoon wu mujj bi ñuy wax bi xubbi Allah wa xubbi ahmada. Moom it comme noonu lañ ma ko waxee, moo tax ma def fii bi xubbi Allah bind fii yaari yoon. Fii itam axfaaliya siral masuna laahu xubban wala ilaha illa allaahu, ñu baamtu ko wax axfaaliya siral masuna laahu xibban wala ilaha illa allaahu. Kooku moom soxna Seyna bu Mbàkke moo ma ko wax, ci moom laa ko toxale de, mu leen boo leen waxoon fii defe naa ci soxna Aminta Jobbe laa ko toxale moom tam. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakantu, ñetti yoon lañ koy wax, dañ ko daa baamu ñetti yoon ñoom doog a jàll. Loolu laa ci jot a takk ci jawar. Ci des moom ay gëstu la yu ma ci def la yooyu dinaa ko wax sëñ Basiru mu gëstu ma ko.
Incha allah.
Bu ko defee moom yow yaa may dimbale defal ma ci ay gëstu.
Incha allah.
Ndax ay masque yu xaw a kii la te comme xaw ma nu mu demee sañu ma ko kii. Bu ñu waree ba gis beneen day bu maase nu bokkut ak nii nag, bu boobaa danañ ko sañ a soppi. Ndax mbind mi ma tiim du mbindum sëriñ bi, ka doon bind xasida gi moo ko bind. Moo tax mënees naa jàpp ne bu waree maas ci kaw, bu ko kooka maasee ci suuf, kookaa ko ca maas, waaye ci kaw la war a maas. Loolu moom dana am lu mu la ci toppatoo. Yii moom mooy defaraat la, waaye defaraat naa ko ci day moom. Defe naa benn bu yow mi yaa ko génne woon, benn bu sëñ Fall, ay masque yu ngeen ci gisoon. Saadati inda ilahillahi saabitatun bi fadli rabbillahi, saadati inda ilahillahi baaqiyatun bi fadli rabbillahi. Noonu lañ ko daan baaral ñaari yoon. Bu yoon wu jëkk nga wax liñ bind fii, yoon wu mujj wi nga ne baaqiyatun. Am na sax ñu ci xalaatu wane ni maanaam yooyu jëru ci woon a def, day bi rek lañ indi. Waaye comme man damay toxal di jàllale rek, ñi may toxale ci moom liñ ma wax rek laay indi. Gisoo fi foo ci gis ma def fi ab tomb nii rek, dafa am baat bu kii danaa fa bàyyi bayal ñaar. Waaw, rek xim tidaaye bi xasida gi juróom-ñaari fan yëpp a koy am.
Ñoo koy am.
Waaw, juróom-ñaari fan yëpp a koy am. Moom la ñuy tëjee saa bu ñu jàngee bis bi ba mu xaaj, ñu jëli xasida yi ñu ciy dugal dugal ko ci àggale bis bi. Léegi buñ noppee ba war a jóg dem, Ci la ñuy jàng xasida gi. Waaw, bis bu set moom lañ koy tëj. Ximtidaahi man matxi lahu dafaa durran wa suu'an li gayri dahra fandafaa baraatul muntaqa al muxtaari baaqiyatun salla alayhi alladi alaahu fartafaa ba mu yàgg de. Wajjahtu kulli lil waduudi samadi. Fii kiit soxna Seynabu Mbàkke moom lii ci moom laa ko toxale mu najji janaabi min jiwaari min jawaari mushrika wa mushrikin bil Mustafa bni mudrika ak najji janaabi min jiwaari mushrika. Riwaaya bu mu ci kii tuuti as kii am na ci moom ba seetlu laa ca def. Dañoo wax ni Sëñ Ndaam Abdourahmaan wax na ni moom amatul bis bu ñaaw. Weddi wu ko sax kii wu ko, waaye moom amatul bis bu ñaaw. Ndax comme bayit wi sëñ bi wax fii ni badiu saxir liya kulla shahri wa kulla yawmin bin nabi ibni fihri. Yow suñu borom na nga ma tàggatal wépp weer ak bépp bis ci darajay yonent bi. Mu ni sëñ bi du ñaan boroomam lu nanguwut, te comme sëñ bi suñu borom tàggatal na ko bis yi ak weer yëpp, amatul bis bu ñaaw. Am na ñu ci nettali ñu ni sëñ Daam Abdourahmaan moo waxoon loolu. Ma seetlu ni àllarba ci bis yi ñuy gën a kii ci yoon wi la. Te léegi bayit wi ci àllarba la ñu. Loolu ginnaaw bi laa ci seetlu ni bayit wi ci bisu àllarba la ko sëñ bi indi. Saadati bilam mixaani sabatat kama basaatini munaaya asbatat. Am na, waaye soppat bi mooy kama basaatini bihi xat na batat munaaya asbatat moo jëkkoon. Kooku moom ab soppat la rek, moom moo masarata yooyu ñooy am. Bayit wi soxna Seyna bu Mbàkke moo ma wax ne ma sëñ bi daana leen ko baamuloo ñetti yoon.
Ñetti yoon, waaw.
Lii hab qiyaama kulla laylin bis suwar wa najjini minal xufuuli wal xawar.
Ñu daan ko baamu ñetti yoon.
Waaw, daañu ko baamu ñetti yoon. Moo tax ma bind fii ci wet gi ñetti yoon. Xaaj bi mujj ci àllarba. Catul àllarba itam.
Waaw.
Aaya bi am na riwaaya yu ci am, waaye dama ko tuxalewut fu wér.
Waaw.
Tëkkatuma lu mu demee moo tax ba lu ma ko kii ngeen def ci gis. Alam tara anna al-fulka tajri fi l-bahri bi ni'matillahi li yuriyakum min ayatihi inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Ab nettali am na ci.
Waaw.
Dama xamatu tëkkatu fu ma ko jëlee, waaye bu ngeen ci defee gëstu.
Waaw. Incha Allah.
Du ñàkk ma ci ngeen gis. Alxamis. Fii de am na ab nettali bu fi ci, waaye moom itam ci Sëriñ Muntaxa laa ko toxale woon, waaye tëkkatuma mbir ma nu mu demee lu wërut moom jërul ki ci xasida gi la.
Waaw.
Waaw, ujuruhum law abadoo li wusirat bilantihan min rabbina fa wasalat. Nettali bi foofu la amee, waaye amatuma ci lu mu leer. Tëkkatuma ko. Fii tam ci salaatu yi am na nu mu ci ñëwee nu bokkut ak ni mu ñëwee ci nooru daare ni, waaye moom itam ñoom nii lañ ma ko joxe woon, moo tax ba kii gis nga xoolee. Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa sannada ca liste ba moom xasida giñ ci teg mooy yàllaahu yaa ahadu innaka samad, doog a indi ahmadu muxniyan. Nii lañ ko ni mu ñëwee ci yeneen yi nag bokkut ak nii. Mas naa cee def gëstu sax ba am ci riwaaya boo xam ne bii ci sëñ Amdi Buso mi daan nodd moo defoon toxal boobu moom itam, waaye dafa yàgg ba takkatuma ko ba man caa jaar nam demee, waaye illab li waral mu sësaloo fii te sësaloowul ci yee noona. Yaquudu li lakal kitaabu samadu ak yaquudu li lakal kitaabu samadu. Yooyu moom ay lijjanti nax la.
Waaw.
Bu ngeen demee toppatoo ko rek xim ci daay. Léegi lii mooy juróom-ñaari fan yi. Juróom-ñaari fan yaa ngoog. Léegi lii mooy ñeenti groupe bi xasida yi wëndeelu ci bis yi. Wakaana àqan.
Moom ci bis yi lay wëndeelu.
Moom defe naa kii yi ci noonu amul lu ci desoon, defe naa waxoon naa li ci xew-xew yi ci am.
Waaw waaw.
Muy ashib li xayril mu'minina.
Waaw.
Ashabta fawran la ko def. Da koo indi ñetti yoon. Asabta fawran, asabta fawran, asabta fawran.
Mu'minan musliman muhsinan. Fii masaratan maa li siwal kulla yakuffu salama moo ne ci day ba ma doon sottee, waaye masaratan la moo ne ci soppi bi de. Masaratan yaa man kafaani salama. Mi ngi nii. Aw silli kulli muslimin wa muslima maa li siwal kulla yakuffu zalama. Mu def masaratan yaa man kafaani zalama. Fii itam najji alal Mustafa baada salaa maa salaamin min idaahumul qula. Moom nettali bi ma ci kii juróom-ñaari yoon la ko baamu, waaye toxalewuma ko ci subu ee bi, maanaam ci sëñ Moustapha Sy laa ko toxale, mu wax ni soxna May Kabir ci la ko toxale, ku ko doon jàng sëñ bi baamuloo ko juróom-ñaari yoon. Léegi nag comme xawma ba xam benn yoon booba dong la jublu woon ci ñu baamu ko ci, wala dafa bëgg ko ci agsi baamu ko, moo tax ba ma yem ca benn yoon boobu képp, defuma ko ci. Te it jigéen ñi kii naa leen ko, ñu ne ñoom sëñ bi waxu leen woon dara ci bayit woowu, looloo tax ma maandu ci. Fii saaqa makaarihi liman qablu naxa madarati man li yaquudul minaxa, ñetti yoon. Xidmatu xayril aalamiina ahmada alayhi taslima karimin xumida farraxat alqalba wa nafsi tayabat wa bi makaarihi li xayri dahabat, ñetti yoon.
Moom itam ci waa barsàq ko jëlee.
Waaw. Moom kay ci excès ñoo ko kii. Xam nga way wu njëkk wi, wi ci des day ñëw wax ji doog a daanu. Moo tax mu nekk yaari way. Fii Muhammadun salla alayhi llahu fil alihi wa sahbi wa man walaahu mahabalaa yi. Wax ji doog a daanu, moo tax mu nekk ñaari Moom it ñetti yoon lañ koy baamu.
bay.
Fii de am na ab kii. Wa darari bi xayri raddin lin saram. Bila subutin moo ne ci ba ma doon sottee.
Waaw.
Waaye boobu itam ñoom ñoo wax ni bi xayri raddin lii.
Moom la.
Ñaare fu soppat amee rek, boo xoolee lu mujj li rek, day gën a mat lu njëkk la rek.
waaw, waaw, Macha Allah.
Wa darari bi xayri raddin lin saram. Mi ngi nii. Wajjaha lil akramu anfa al karam. Wa darari bila subutin insaram. Mu ni di leen wax wa darari bi xayri raddin lin saram.
Leer na nañ.
Bi xayri raddin. Bi kii bi jeexee. Wakaana àqan bi mi ngi yem fii. Aoudu billahi min asheytaani rajim moo ci topp. Ilaa siwa. Bismillahi rahmaani rahim topp ci muy badaatu. Ñetti xasida yi moo tudd wakaana àqan ñoom ci ñi ñuy jàng. Waaw. Moo tax mu def ko nii boole leen. Tudde kii bi wakaana àqan.
Wakaana àqan.
Waaw. Moom ngay jëkk dugal ci bis bi nga ko tàmbalee, wakaana àqan ngay jëkk jël. Dugal ko ci bis bi ngay jàng. Bañ ne la xaaj na.
Waaw.
Malaktu moo nekk nii. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi mooy tànk bi. Malaktu ahmada midaadi wal qilaam li wajhi man awxaa bihi xayral kalaam. Ci yi mu leen di gës loolu. Damay bañ kii bi gudd ba mu
Waaw.
Am na lu xew foofu. Am na ci boo xam ne nii tënk bi aw araf bu génn la. Waaye loolu itam daan na ko def ñaare nag fi mu koy defee. Day indi tënk ba asaf way wa. Am na ci xasida gum tënk xul huwallaahu ahad. Am na ci ñetti bayit yoo xam ne indiwul mbind ma. Dafa wàcc araf wu jëkk wala indi rek. Bàyyi way wa. La tax indiwu ko moo ko xam.
Moo ko xam.
Moo ko jéem a indi. Kii malaktu la. Malaktu la ak inna nabiyana ak faaxa nabiyuna ak allahu rabbuna huwa alxaqu samad. Muy yetti xasida yu ànd ak malaktu. Moo tudd malaktu. Buñ ne tey malaktu lañuy jàng. Moo tudd, mooy juróom ñeenti xasida yi la ñuy jàng. Yett yi moo nekk nii. Yetti xasida la.
Alhamdulillahi alladi li anjasa subhaana rabbiyal azimil aala allahu rabbul alamin al akram. Xasida gi soboye bi Sëñ Abdu Lahat jëkk mool fii subhaana rabbiyal azimil aala man xalaqa al muxtaara fardan aala barakatul muxtaara laysat tuslabu salla alayhi man ridaahu atlubu. Fii xaamiduna alayhi taslima al badia yasurruhu xatti bi anwaai al badia ahmaduna al maaxi maxa ma saa bayni wa bayna kulli man asaa. Xam nga muy ñaari bay foofa dañoo jël xaamiduna ji dindi lii ak lii, jël maaxi ji sësale ci. Lañ fa bind mooy xaamiduna al maaxi maxa ma saa bayni wa bayna kulli man asaa. Bi ma ci egsee laa ko xool, gisuma alif gi, xaalonk bi rek moo ñëw. Ci laa xoolaate day bi ma yor. Muy bay luñ xam nga lii neexuta kii day jub xocc moom. Xaamiduna al maaxi maxa ma saa bayni wa bayna kulli man asaa. Loolu lañ def foofu. Te xaamiduna alayhi tasliman badi yasurruhu xatti bi anwaayil badi ahmaduna al maaxi maxa ma saa bayni wa bayna kulli man asaa. Waaw, moo tax ma indi alif gi. Foofu moom defe naa loolu rek laa ci gis ci. Waaw, ak fii allahu rabbul alamin al akram wa abduhu rasuluhu al mukarramu. Yoonu wu njëkk wi, yoonu ñaareel wi nga ni allahu rabbul alamin al akram wa abduhu muhammadun rasuluhu mukarram, rasuluhu al mukarram. Wa abduhu ngay wax ci yoonu wu njëkk wi, muy lañ fi bind. Yoonu ñaareel wi nga wax muhammadun. Yett yi jeex. Yetti xasida la.
Yett yett yi.
Waaw, yett yett yi kii mooy alif laam miim. Gis nga dama def fii alif laam miim, bindaat fii yett yett yi, yett yett yi, ñetti ñett, muy juróom-ñeent. Juróom-ñeenti xasida la. Alif gi yetti xasida la, laam gi yetti xasida, miim gi yetti xasida. Alif gi abaa wujood abajada hawasa, muy abaa wujood rabbana wal qidamu ahyaytu mawlida nabi min asasi ilayka yaa xayral bariyati salaam, yaa xayral bariyati salaam. Mooy alif gi.
Waaw.
Laam gi ñëw di liman lahu laylu maa nahaari liman kafaani kulla dintihaari ak lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu. Fii tam ci lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu. Juróomi bayit yi ñu tënk Jibrilu dañ koy baamu ñetti yoon moom itam. Jibrilu dañ ko tënk ñetti yoon, moo tax moom defe ko nii. Waaw, ñoom it ñoo ma ko waxee noonu. Waaw, moom ñoom moom soxna Muslee ko toxalee ci ñoom, ci soxna Musli laa ko toxalaate. Waaw, ci biñ koy toppaat ci li sëñ Modou Khayri Jaxate bind sax, ca la nekk. Moo ko tëdd nii boo kii mu ne ma soxna si nee na juróomi bayt yi tënk koy Jibril dañ koy baamu ñetti yoon. Waajahtu bil xatti li yawmi arafa min yawmi ashura baabal maarifa. Dafa jëkkoon a def waajahtu xattiya li yawmi arafa min yawmi ashura rawma maarifa. Bi ñu kii moom it nee ñu da leen a taxawloo ñu taxaw, mu ni waajahtu xattiya waajahtu bil xatti li yawmi arafa min yawmi ashura baabal maarifa. Rawma maarifa bokkut ak ba waajahtu baabal maarifa.
Waaw, bokkul wax ji mujj yi gën a
lu mujj lee gën a kii. Xasida gi itam am na beneen day bu bokkul ak bii, waaye comme ñoom yam yor bee ci ëpp, te it ñoom bi may topp bii laa kii, moo tax ma jël ko de.
bii mooy
Laktu mawlida nabi min assasi kitaabati wa qaada li min masasi. Am na leneen lu newoon fii ci kii bi de, waaye talsasi amoon am na ci bu doonoon talsasi, waaye ñoo ko soppi de, moom sëñ bi leen ko soppi loolu.
Mooy ban ci?
Min talsa si daal moo newoon ci tey ba.
Ahyaytu mawlida nabi min asasi wala lu bokkut ak boobu.
Defe naa boobu la.
Am na waxaada ni fawqal munaa fii talsi.
Waaw.
Waaye am na wax ne wan xaada ni fawqal munaa fii xamsa si.
Waaw, talsa si boobu laa jëkkoon a bind. Ñoo ko topp. Ahyaytu mawlida nabi min asasi wan xaada li fawqal munaa fii jam sasi.
Ah, fii jam si.
Jam sasi ji moom mujj.
Waaw, jam sasi mu mujj talsa si. Waaye daal sëñ Amsatu moom neewoon na la bi sëñ bindee wakaane xaqan moom la ko joxoon.
Waaw, loolu daal ci nettali fekk na ma yëg nettali boobu.
Waaw.
Moom la ko wan ne ko am na ñu fi ñëw léegi.
Waaw.
Li may jëflanteeg ñoom yow laa ciy def seere. Ñu toog tuuti.
Maanaam ci sëñ Amsatu nga ko déggee wala ngaa dégg nettali bi rek? Ñu koy nettali wala nga ko déggee ci sëñ Amsatu?
Nettali bi ci sëñ Amsatu laa ko.
Nga ko déggee.
Waaw, ak ku ko déggee ci moom de.
Waaw, cey, macha Allah.
Yett yi ko yii nii moom la doon wax ne taxaw na taxawaayu.
Taxawaayu wàcce kaamil.
Yett yi.
Waaw, alif laam miim, juróom-ñeenti xasida. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa min acdami nicamihi alayna nahnu almuridin xaadimu rasul, wassalaatu wassalaamu ala maxdumihi sayidina Muhammad ibni Abdillah alqaa'il addiinu annasiha wa ala alihi wa asxaabihi wa ummatihi ajmain. Amma baadu, falana sharafun azimun an nuqaddima ila xadratikum ayuha almuridun alkiram adaa lilwaajib annasiha hadihi alqasaid allati ixtaaraha wa rattabaha qudwatuna xaadimu rasul xasaba ayaami al usbuu alsab'a ibtidaaan min yowmi al ahad ila yowmi sabt, kullu yowmin bi qasaid allati tuqra'u fiha, wa inna min ba'di almanaafi'i liqaari'iha xasaba tartib qawla qutbatina radiyallahu anhu, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi: inna hunaka man huwa fi nicmatin wa aafiyatin wa salaamatin wa lam yacrif ma huwa sababu fi dalika, wa inna sababa kulla sababi huwa qurbuhu min mahallin tuqra'u fihi hadihi alqasaid almurattabati fi ayaami al-usbuu. Wa lida yasurru markaz at-tarbiya al-islamiyya taamiman lilfaida walmanfaa an tuqaddima ilaykum alqasaid bitab'iha al-aniq litusaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard uiddat lilmuttaqin. Axookum Moustapha Abdourahmane Lo. Moom laa fii moo wax bismillahi rahmaani rahim. Lii mooy xasaayid yi nga xam ne Xaadimu Rasul daf koo tànnoon ngir dee si ko jàng ayu bis bu ne, bis bu nekk am na lus ca war a jàng. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne wépp lim kii wala arab bi laa ci tekki.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, bariwaana koo xam ne bariwaana ko jaaxaan ci këram, nekk ci jàmmam, te ku ko laaj lu ko taxa am jàmm du ko xam, te fekk na dafa jege fu ñuy jànge xasaayit yi, jàmm ak xéewal tasaaroo fa barab ba, ba agsi ca moom, ba agsi fa moom, te xamu ca dara, te fekk na loola mooy la ko may jàmm. Loolu yi Xaadimu Rasul wax ci xasaayit yooyu yi nag, te nun moom rek la ñuy roy. Moo waral ba daaray lislaam jóg fab xasaayit yooyu mool ko mool bu leer bu neex a jàng ngir bëgg a laabiire jullit yi ak bokki taalibe yi ngir xéewal ak jàmm ji Boroom Tuubaa di wax mën a matale fépp ba ku bëgg lu baax ku ne mën caa jariñoo fii ci àdduna ji nu nekk, alaaxira gënu jëmit Yàlla jéggal nu fa sunuy bàkkaar ba nu mën a àndandoo tàbbi àjjana Ca dàq ci àjjana yi, ci barkeb ki ñuy tagg ak ki ko doon tagg ak a woy ak a ñaanal. Ki ci des nag moom mooy kii jàng.
Mooy kii wax kay.
Day guddal def.
Waaw kay, mooy jàng waaw. Leer na
Nii laa ko toxale ci waa kër gu mag yu ko borom Tuubaa santoon.
Santaloon boppam.
Santaloon boppam. Ñu daa ko jàng. Mu di leen déglu. Li des ci leeral nag, xoolal
téere bi. Macha Allah.
Ni ñeenti xasida yi di wëndeeloo, moom lañ indi fi. Gis nga dibéer. Waaw, kii la dibéer, xasida yi dibéer a nekk nii. Al xaaj bu njëkk bi, xaaj bu mujj bi, altine nekk nii. Moom jëmmi xasida yi bis ba la. Alxamis, aljuma, gaaw ci la. Gis nga xasida yii mooy ayu bis bi, mooy li jàll. Yi ci des wakaana àqan ko jëftu kulliye bi xam ne wa sikoor ilaa siwa umri badaatu, ñetti xasida la. Wakaana àqan malaktu yenti xasida la. Yett yi yetti xasida la. Yett yett yi juróom-ñeenti. Alif gi ñett, laam gi ñett, miim gi ñett. Gis nga ko rib ximtidaax yi. Waaw, fii man la ko ni nooro lisaani arab yi moo ci mujj. Rib ximtidaax yi topp ci. Lii mooy xasida gi mujj ci téere bi, bis bu ne lañu koy jàng. Lii mooy ñeenti xaaj yi wëndeelu ci ayu bis gi. Xaaj boo jël dugal ko ci biir bis bi nga war a jàng. Bu ëllëgee nga jël ba ca sës. Li des ci leeral bi nag, jàkkaarloo moo ko mën a sottal. Kii mooy calendrier.
Calendrier bi.
Soo ko tàmbalee dibéer nga jàng wakaana àqan. Bu dibéer ji dellusee alif laam miim ngay jàng. Bu dellusiwaatee yett yi. Bu dellusiwaatee malaktu. Bu dellusiwaatee nga delluwaat ca wakaana àqan. Yéene jooju mu amoon te yéene ko bokk taalibe yëpp. Ñuy sàkku ci képp koo xam ne nii maanaam mbiru xasida yi agsi na ci yow. Yéene jooju mu yéene woon ba joxe woon ndigalam ñu topp ci di ko dajalee ko bind. Képp ku am xasida gi rek, boo ko jàngee ba noppi rek, nga defal ko ci ñaan suñu borom dolli ko xéewal.
Incha Allah. Njalbeen ak ci mujj di rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Li ñu fi taxaw na ñëw am nañ ci lu kawe suñu njort. Di sant Yàlla bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi, wéral la.